Sëriñ Maam Góor boroom xalima gi nekk ku Yàlla may xam-xam bu wóor te sell te dëppoo loolu ak suñu diine. Yow mi nga xam ne danga bëgg a seet say mbir, fi nga toll ak ëllëg fi nga jëm, gaawal nga jokkoo ak Sëriñ Maam Góor boroom xalima gi. Dina la seetal seet gu leer ba nga jàpp ne daf laa xam wala dafa xam ku la xam. Bu la seetalee ba pare, wax la say sarax ba gàllankoor yi nekk ci sa kanam Yàlla mën la cee musal, xéewal yi nekk ci sa kanam Yàlla mën la koo xëccal. Waaye tam Yàlla may ko xam-xam bu wóor ci wàllum ñaan, surtout feebar yi nga xam ne ñoo sonal doomu aadama yi ci jamono ji, lu ci mel ne ndoxum siti, hémorroïde, néew kàttan wala sax góor gu tële, jigéen bu dul yëg bànneexu sëy ak góor gu gaaw a àgg. Sëriñ Maam Góor boroom xalima gi nekk na ku Yàlla may ba boo jokkoo ak moom lépp dina saafarawu insha Allah. Li gën a sonal doomu aadama ci jamono ji mooy rab. Sëriñ Maam Góor daf koy dindi ci yow ci lu gaaw a gaaw a gaaw. Bëriwaan na ñu bëgg dara duñ ci mën a jot, rab moo fa jaar. Yow mi nga xam ne danga am sa passeport bëgg déposer visa, mbir mi jàppandi, fexeel nga jokkoo ak Sëriñ Maam Góor boroom xalima gi. Insha Allah dina la taxawu ci lu gaaw ba lépp jàppandi. Yow mi nekk bitim réew bëgg lijjanti ay kayit pour mën a ñibbisiwaat ci sa réew te mu jafe la, fexeel nga jokkoo ak Sëriñ Maam Góor boroom xalima gi. Numéro téléphone bi 78 136 96 06. Numéro téléphone am rek tegtal bu am solo la. Kon nag Sëriñ Maam Góor mooy kiy saafara jafe-jafe doomu aadama yi. Kon nag Sëriñ Maam Góor mooy kiy saafara jafe-jafe doomu aadama yi. Yaakaar bu tas, yaakaar bu tas, yaakaar bu tas. Ci la tourné dal di génn toilette bi, waaye Nabu dafa génn rek dal ne wuy sama ndey, bàyyi téléphone bi mu wadd. Noonu Sëriñ Alaaji Njaay dal di koy tàccu. Dal ne ko Nabu Mbay, bravo Nabu Mbay, bravo Nabu Mbay. Li nga loon wax lépp toq na ci samay nopp. Nabu Mbay yaa bon, Nabu Mbay yaa bon. Foofu Nabu Mbay dal ne wuy wuy yaay booy, jël ay loxoom teg ko ci boppam, dal ne wuy sama ndey, yàqu naa, ay waay yàqu naa, ay waay yàqu naa, ay waay yàqu naa. Allaaji, Allaaji, billaahi di lu nga foog. Allaaji, ngir Yàlla suturaal ma, ay Allaaji, Allaaji dimbali ma. Nabu daldi sukku di jooy di yërëmtalu, daldi téye ci ay tànku Allaaji. Noonu Sëriñ Allaaji dal ne ko Nabu bàyyi ma, sa der seexlu naa muy laal sama yaram. Yow Nabu yaa ma bett ak éducation bi ma def ci yow, tax ba ku la gis wóolu la, ngay solu lu jot di muuru. Njëkkate Nabu yow imbisin bi nekkoon ci yow dara sensé wu ci. Kon yow Nabu Mbay yaa yebal waay ji def jëf ju ñaaw jooju ndey faatu. Noonu Nabu daa ne ko un un Allaaji, déedéet, ay Allaaji déglu ma ñu waxtaan, du li nga foog. Allaaji ne ko dégluwuma la, tëjal sa làmmiñ, rëy ngam xel, bari nga wax. Waaye Nabu continué naan ko ay Allaaji déglu ma ñu waxtaan, bu ñu waxtaanee rek di nga comprendre. Allaaji daal ne ko Nabu Mbay dégluwuma la, soxlawuma sa benn explication. Mbirum ndey faatu démb la sama xel tee yoon ne laale nga ci, ndax Asiis bi mu waxee ne dañ koo jam, nee nga wuy sama ndey Babacar kan moo ko def loo loolu. Te bi ngay wax téléphone maa ngi dégg ngay wax ak ku ñu naan Babacar bay yuuxu mel ne da ngeen di xuloo. Xawma nag li ngeen def lan ngeen ci jublu ak lan moo tax nga yebal ko ba mu jam xale bi. Waaye tey lépp dina leer, ndax dinaa woo police wax leen li ma dégg nga wax ko, ñu jublu ci enquête bi, teg la loxo ba li tax ngeen def jëf ji lépp tegu ci kaw taabal ji. Yow Nabu Mbay yaa bon, yaa ma bett. Noonu Allaaji daldi koy wan ginnaaw ak mer ñaqutooy xippu pour dem ci bërëb ba yaama nekk, jël téléphone am woo police jox leen annonce bi. Waaye bi mu wanee ginnaaw Nabu Mbay, Nabu daldi jug taxaw ne ko Allaaji, bis boo iseen jémmaa denc ci koso bi, ñun ñaar ñépp fa lañu deewee.
Bis boo isee jéem maa denc ci koso bi, ñun ñaar ñépp fa la ñu deewee. Ñun ñaar ñépp fa la ñu deewee. Noonu Allaaji daldi taxaw. Nabu daldi fas kanam gi, jël ay loxoom teeku ci ndiggam. Allaaji daldi tourné, daldi sewal ay bëtam, xool Nabu Mbay, dal ne ko: Nabu Mbay, Nabu, xanaa sañoo loolu? Nabu dal ne ko: Sañ naa lu raw loolu. Allaaji, dofoo junne jàpp la. Ñaar xam nañ, waaye ñett xamuñu. Te yow xam nga, man xam naa. Yow xam nga ne doo nitu biti. Heure bii war na la fekk ci biir wala nga dee bañ suul la. Bis boo jéemee dof-doflu ne danga may boole police ci li nga dégg ma wax ko, xamal ne koso ba ñaar ñoo fay dugg, muy man ak yow. Ndax gis nga, boo waxee ba dugal ma, su ma demee dinaa wax lépp. Bu boobaa ñun ñaar ñépp suñu àdduna yàqu, ñu deewee sa koso ba benn yoon. Noonu Allaaji yaram bi yépp summeeku. Allaaji daal ne ko: Nabu Mbay. Nabu daal di waaxu wan ko ginnaaw, daal di génn bàyyi ko fa. Xam ne Allaaji Nabu moo ko mujjee teg problème ba pare dem bàyyi ko fa. Allaaji daal di sukk nag, jommi jommeet, fit wi di tëf tëfi. Allaaji daal ne: Nabu mooy baadoola dëgg dëgg, Nabu mooy baadoola, Nabu mooy purux. Allahu akbar, daal di sukk ca Yàlla. Mu nekkoon lu doya doy waar. Police itam, ginnaaw bi ñu jógee kër ñoom Asiis ba jël vidéo yi ak ya ca aju, jaar nañu hôpital ba waxtaan ak Ndey Faatu. Bi ñu demee, ñu génnee ñépp, wéet ak Ndey Faatu, am ay baat yuñ ko laaj. Noonu benn policier bi daldi laaj Ndey Faatu ba xam dafa xam waa ji. Ndey Faatu dal ne ko: Déedéet, xawma waa ji. Noonu ñu daldi def ci enquête ba xam xam na waa ji am déet, waaye question bi ñu ko posé, mu xamal leen ne xamul waa ji. Foofu tam ñu laaj Ndey Faatu ba xam dafa am ak kenn problème ba mu yebaloon jëmm jooju pour venger wu. Ndey Faatu tam xamal ko ne amul ak kenn problème, moom xëy la xam, liggéey, wàcci. Bu wàccul des ci kër tàntam boobu fanaan fa. Saa bu waree seeti yaayam dem seeti ko. Bañ na ko sax ba amut xarit, amut benn mbokk bu muy àndal. Kon amul ak kenn problème ba ñu war a mën a yabal nit muy ñëw di ko jam. Noonu policier yi itam daal di bind, ñu ne ko: Léegi lim loon wax ak yow ginnaaw bi mu ñëwee tiim la ak paakaam, yan kàddu la? Noonu Ndey Faatu daal di taxaw ab diir ba policier yi gis ne Ndey Faatu moo ngi insister. Jamono boobu Ndey Faatu moo ngi xalaat problème bi, ndax li fi indi waa ji xam na ko, ndax waa ji ñëw na tiim ko di ko menacer ci mbirum li mu dégg Nabu wax ko pour mu tëj làmmiñam. Kon xam na ne waa ji Nabu Mbay moo ko fi yebal, waaye moom dafa xam ne mook Nabu Mbay dañoo complot, te bu waxee dëgg gi problème yi dina ci taq. Bi mu insister ba mu yàgg, policier itam may ko temps, waaye xam nañ ne moo ngi insister. Ndey Faatu daal ne: Waaw, lim loon wax am na lu ma ci jàpp, waaye coow li ak tiitaange tax na jàpp ma lépp. Moom daal ñëw na di ma forcer ne dafa bëgg nekk ak man, dafa bëgg man ak moom ñuy génn. Noonu policier bi daal ne ko: Taxawal, yow waa ji, da ngeen a mas a tasee mu wax la mbëggeelam nga bañ? Ndey Faatu ne ko déedéet. Mu ne ko: Te xamoo waa ji? Ndey Faatu ne ko déedéet. Mu ne ko: Te masoo gisante ak moom tamit? Ndey Faatu ne ko déedéet. Mu ne ko: Keroog mooy première fois nga gis ko, te keroog mooy première fois mu lay wax mbëggeelam? Ndey Faatu daal ne waaw. Mu ne ko: Te ci anam yooyu la la ko waxee, wala jot ngeen waxtaan ci lu ñu gisul ci caméra yi? Foofu nag Ndey Faatu daal di xalaat ab diir ba mu yàgg, mu daal ne: Déedéet, man ak moom mësuñoo waxtaan. Keroog laa koy doog a gis, te dafa ñëw rekk génnee paakaam menacé ma ne daf ma bëgg. Noonu policier bi daal di bind, waaye wax jooju fi mu ko bind ak fa mu loon bind bokkul, maanaam wax jooju da ko ber placé ko ci beneen paas. Noonu policier bi Dal ne ko ginnaaw bi mu demee bay dem, dafa am loo ko wax mu dëpp wala moom la neex mu dëpp? Noonu Ndey Faatu daal ne ko moom kay moom la neex mu dëpp, ndax dafa dëpp ne day àgg ci sama kaw par la force, te man moom tànk awma jëkkër bëgguma kenn di xam lan laa wordoo. Loolu nag ba ñu ma ci woon sama bakkan rot ci, moo taxoon ma jàppanteeg moom ba mu mer daal may jam. Noonu policiers yi daal ne baax na, waaye nag li nga wax bind nañ ko, te bu fekkee ne lii mooy li am baax na, waaye ñoo ngi ci enquête bi te waa ji yor nañ photom. Bu fekkee am na lu làqu loo ñu waxul, li gën a wóor mooy nga wax ñu ko, ndax affaire baa ngi ci loxo yoon te ñun bala ñoo bàyyi lépp dina leer. Bu fekkee problème yi dafa am lu làqu ci ginnaaw te waxoo ñu ko, ñu dem ci biir gis ko ci, xamal ne yow lañu tooñ, waaye yoon yoon la, dina dal ci sa kaw. Bay boo nag bu fekkee ne problème yi am na loo ci nëbb, nga wax ñu ko ñu yóbbaale ko. Foofu nag Ndey Faatu daal di tiit, fit wi di tëf tëfi, waaye Ndey Faatu dëgër fi mu dëgër dal ne billaay problème yi noonu la demee, man waa ji xaw ma ko sax. Policier bi daal ne ko baax na, xam naa ne ñun dañuy ñëw dem tàmbali liggéey bi, incha Allah fu ñu toll ci enquête bi rek di ngeen ko yëg, waaye tam amaana dinañ fi ñëwaat ndax xëy na suñu waxtaan ak yow jeexagul. Noonu Nabu Ndey Faatu boog daal dina leen waaw. Noonu lañ daal di jógee génn tàggatoo ak waajuru Ndey Faatu ak mbokk yañ fa fekk, daal di wéyal seen yoon dem continuer seen liggéey. Ginnaaw bi surne boobu jàllee ba ñu fanaan ba xëy suba, dañuy dem ci Père Mbay, pàppay Nabu, ak jaaxleem ak ay gëstoom. Père Mbay di pàppay Nabu, jamono bii boppam tëju na te jaaxle na, bëgg na xam ki nga xam ne moo koy santaas di ko laaj xaalis. Jamono ji moo ngi bëgg a dee te ku nara dee di nga wéqu. Babacar mayu ko jàmm, mayu ko salaam, ak di ko tëkku pour mu yónnee ko xaalis, sinon mu tasaare vidéo yi. Père Mbay gis ne xaalisam mu ngi wàññeeku ndax booy bi laaju ko lu ndaw. Père Mbay tam doon na xalaat jéem a dem def plainte, waaye mu xam ne bu defee plainte ay problème am day gën a yokk, ndax moom rekk ñemewul police. Foofu mu toog di xalaat ba mu yàgg, téléphone am daldi sone. Mu xool mu nekk numéro Nabou Mbaye. Mu daldi koy wuyu ne ko waaw, ça va Nabou, ci loo nekk ba yaa ngi ci jàmm? Nabou tam daldi koy fay. Mu ne ko ana seen malade boobu Yaama, ba yeneen koy taxawu ba moo ngi tane? Noonu tam Nabou xamal ko ne waaw, Yaama moo ngi tane. Ñu waxtaan benn diir bu gàtt, Nabou daan ne ko papa de soxla moo taxoon ma woo la. Noonu Père Mbaye daan ne ko soxla ban soxla la? Mu ne ko Yaama xam nga ne moo ngi ci hôpital bi te jamono ji sonn na te accident bi mu def dafa metti trop ci xaroom bi, te ki ko waroon a takk affaire bi dafa metti loolu ci côtéem, ndax li ñu financé ci xaalis dafa bari ba daanaka jamono ji mën naa ne yoratuñ dara te ñoo ngi ñuy laaj xaalis bu bari. Ma bëggoon daal nga jéem ma aal 1 million ñu jéem cee taxaw ak course yi ñuy def fan yi. Bu ko defee su ma commencé waatee liggéey ba problème yii yépp jàll, man dinaa ko lijjanti fay la ko. Noonu Père Mbay dal ne ko waaw Nabou, dégg naa li nga wax bu baax, waaye nag am naa yéene ji, mais sama yéene matul, ndax kat li tax boobu ba tey ñëw ma seetsi ko ñàkkub xaalis ci la bokk. Fan yi sama liggéey yépp dafa taxaw, sama conteneur yi wàccatul, te li ma yoroon fan yi yépp magasin bu bees bi ma doon waajal ci laa ko def. Moo tax daal jamono ji moom daanaka damay sant Yàlla rek. Noonu Nabou daal di muñ ci appel bi ne ko papa, kon ñaata nga ma mën a dimbale bu ko defee ma jéem a woo keneen?
Noonu Père Mbay daal ne ko: "Xanaa ma jéem laa yónnee 5000, ma jéem laa yónnee 25 000. Bu ko defee sax jërul nga ma koy fay, mu nekk li nga xam ne moom laay seetee sa doom jooju di Yaama. Naa la yónnee 5000 léegi ci sa compte." Noonu Nabu Mbay dal ne ko: "Waaw, baax na papa, jërëjëf, yàlla na la Yàlla fay sa xol." Noonu paa bi dal ne ko amiin, dal di coupé ak moom. Waaye paa bi bi mu coupé mel ne ku découragé wu, soofantal appelu Nabu bi. Nit ñi dañoo soof torop te mën a laajub xaalis. Une minute ku nekk woola di la laajub dërëm, ku leen topp di nga jeexal. Dal di dugg ci kontam, yónnee Nabu Mbay 25 000 yoo xam ne fere yi sax fayu ko, fere yi fayu ko. Noonu la ko yónnee xaalis bi. Nabu bi mu ko gisee ci hôpital bi daal di muñ. Jamono boobu Nabu ak Alaaji ñoo ngi toog, waaye dañuy xoolante, kenn waxut ak sa morom. Paa bi tam bi mu yónnee xaalis bi Nabu Mbay ba pare, daal di teg téléphone am rek, téléphone bi sonné. Mu xool, mu nekk Babacar. Mu ne: "Seet teet teet teet, boss bi sonal na ma. Moom bu doon jëlal sax ñu ne waaw, waaye bis bu set mu may woo di ma laajub xaalis, te bu ma ko jëlul, saa bu ma ko wuyoo mu menacé ma. Il faut que ma jël ko, ndax mënuma ko ñàkk jël, ndax li mu yor ci man." Daal di jël téléphone am, daal di wuyu Babacar. Ñaari baat la wax ak moom: "5 millions laa soxla, maa ngi lay xaar." Daal di coupé. Xam ne paa bi jotul wax ak Babacar. Mu ne: "Waaw, booy bi coupé na ma di." Daal di gaawantu woote waat Babacar, bàyyi appel bi mu sonné ba dagg. Noonu paa bi daal di yëngal bopp bi, mel na ku sonn ci àddina. Noonu mu daal di dugg ci kontam, yónnee booy boobu 5 millions yi nga xam ne moom la ko booy bi laaj. Xam ne paa bi doomam Nabu Mbay moo nekk ci jafe-jafe, ñaan ko 1 million, mu may ko 25 000. Kee woo ko, menacé ko, laaj ko 5 millions, mu yónnee ko ko ci saasi. Cay àddina, cay Yàlla, àddina daal dafa doy waar. Moom Père Mbay nag, bi mu yónnee booy bi ba pare, daal di wax de: "Booy bi nag ma jóg ci ay mbiram jot na, ndax kii moom may bëgg a yéeg te moom may bëgg a àgg fu ma kenn mësul àgg. Kii lan moo tax duma taxaw wan ko man maay kan? Man Père Mbay, kañ laa laan toog di seetaan nit di ma jekkoo nii, ma toog di ko xool? Bu tayee antenne woo ma laaj ma 10 millions, bu subaa boss bi woo ma laaj ma 5 millions. Fan laa jëm? Ñii bu ma leen seetaanee ñu jeexal sama alal. Il faut que ma jug ci ñoom." Noonu mu daal di jël téléphone am, woo benn xaritam boo xam ne ñoom ñaar xamante nañ. Mu waxtaan ak moom waxtaan bu yàgg, daal di koy nettali li nga xam ne moo ko dal ci jamono ji, muy vidéom yi ay nit yor di ko santaas, di ko laaj xaalis. Xaritam boobu daal di koy xamal ne: "Yow danga ma bàyyi woon nekk ci sa yoonu bopp, tey nga dem ba am problème yu sérieux doog di ma woo. Kon xam nga li ma lay jariñ, duma la seetaan nag, dinaa la dimbali. Dinaa la jox benn numéro boo xam ne booy boobu lu bari moo ma koy defal. Bu ko defee soo ko tegee ci loxoom rek, moom xamante na ak ñépp. Fexe ko neexal xaalis bu bari, moom dina def ay pexe ba xam ñan ñooy def jëf jooju." Noonu Père Mbay daal di wax ak xaritam boobu ne ko: "Ba booy bi wóolu nga ko? Ndax man mbir yooyu dama cee génnoon, ndax ay problème mu nit yoo xam ne dañoo man liggéey bu salte, seen liggéey setul." Noonu xaritam boobu daal ne ko: "Booy boobu wóolu naa ko, sama booy la. Démb rek lañ mujjee déggante, ma am lu ma loon ko sant. Moom soo bëggee sax nit ñooñu mën na leen a rey, nangu seeni téléphone, andil la ko te du am benn trace, ndax ku aay la te ku man liggéeyam la. Xaaral ma jéem laa jox numéroom nga jéem a wax ak moom." Booy bi nag Babacar la tudd, waaye ak liggéey bi muy liggéey muy business bi, turu Babs lay utiliser jamono ji. Kon boo koy woo, waxal ak moom ci turu Babs, ndax téléphone yi dañoo dansé. Bu ko defee nga jéem a waxtaan ak moom, nga ne ko Monsieur Diop moo ma boole ak yow. Boo ne ko Monsieur Diop moo ma boole ak yow, xam na ma bu baax, dina xam ne man ngay waxal. Noonu Père Mbay daal ne ko: "Waaw, baax na, waaye yow sax dama laa gëj a gis, fan nga nekk?" Noonu Monsieur Diop daal ne ko: "Kuppeel ma yónnee la numéro bi te nga lijjanti say problème ba pare." Noonu Père Mbay daal ne ko: "Baax na." Coupé ak moom.
Nes tuuti mu daldi jot numéro téléphone bi nga xam ne ci la booy bi di businessé, monsieur Diop daldi ko koy yónni. Bi mu gisee numéro bi ci saa si, mu daldi composé numéro bi pour woo booy bi, waaye dafa composé tàmbali rekk gis ne numéro bi am na ko te enregistré na ko. Waaye tam mu xool mu nekk boos bi nga xam ne moo koy woo fan yii yépp di ko laaj xaalis. Noonu mu daal ne waaw, effacé numéro bi, duggaat ci contactu monsieur Diop, xool numéro bi, copier ko, ñëw bind mu nekk numéro bi nga xam ne mooy boos bi koy woo ci jamono jooju di ko laajob xaalis, muy Babacar mi nekk ak Nabou. Noonu Père Mbay daldi ne bëreet jug taxaw ak jaaxle, ndax kiñ ko jox numéroom pour mu woo ko mu dimbali ko ci ki koy santaas, njëkkate waay jooju ñu ko jox numéroom moom mooy ki koy santaas. Ca Yàlla, mu nekkoon lu doyo doy waar. Ana Père Mbay naka la nar a def ak numéro téléphone boobu nga xam ne monsieur Diop moo ko ko jox pour waay ji dimbali ko? En tout cas mbir mi doy na waar lool. Bis boobu ca guddi, Nabou Mbay dafa dem këram pour sangu, mën a fanaan dalal yaramam, bu xëyee suba delluwaat ca hôpital ba, ginnaaw bi Aziz ak Demba ñibbisee ca hôpital ba. Nabou Mbay tam bi mu demee këram, li mu njëkk a def mooy jël piisam bi muy jaayee boppam daldi koy def ci téléphone am, ndax journée boobu dafa yendoo woo Babacar waaye mënu koo jot. Nabou jaaxle woon loolu, xawoon na am ak tiit, ndax appel bi sonewul, dafa mel ni dañoo fay téléphone bi wala Babacar dafa bloqué numéroom. Nabou daal appel bu sone amu ko ci Babacar. Bi mu demee roof beneen piisam bi woote, appel bi di def comme ni mu loon def ci bëccëg ci numéro bi nga xam ne moom la nit ñi xam. Nabou Mbay nag daal di jaaxle, insisté ba sonn, mënul jot Babacar. Appel bu sone sax du ko am ci Babacar. Foofu nag Nabou fit wi di tëf tëfi, boppam tëju, ndax xamul ba xam Babacar moo ko bloqué wala dafa fay téléphone am wala policiers yi dañ koo jàpp. Amul dara lu ko leer ci Babacar. Journée bi lëmbu yendu na ko woo, fu nekk dugg na fa di woo Babacar, waaye appel bu sone sax amu ko ci Babacar. Nabou nag toog, xamul nan la war a def, xamul fan la war a jotee Babacar. Noonu la xelam daal di nekk ci Ndey Yaasin mi nga xam ne moo ko boole ak Babacar. Jamono boobu fekk na Ndey Yaasin moom nekkul ci réew mi, moom teel na lijjanti boppam ba jamono ji moo ngi France. Ginnaaw bi mu jugee Dubaay, benn yoon la fi gisante ak Nabou Mbay. Ci ginnaaw bi la dem tukki, nekk France di liggéey. Noonu Nabou Mbay jël téléphone am, dugg ci WhatsApp am, daldi xool numéro Ndey Yaasin, daldi dugg ci appel bi, woo ko téléphone. Bi mu ko njëkkee woo dafa sone ba dagg, kenn jëlu ko. Mu insisté deuxième fois, Ndey Yaasin daldi koy wuyu. Noonu Nabou daldi koy neexal: "Ah, sama xarit bi, bàyyi nga ma de." Commencé di waxtaan ak moom. Ndey Yaasin daal ne ko: "Yow kay yaa ma bàyyi te jël sa yoonu bopp." Noonu Nabou Mbay dal ne ko: "Baax na Ndey Yaasin, xam naa ne baat boobu bu ma la ci toppee dinañu xuloo, te bu boobaa li ma tax a jóg dooma ci mën a dimbali." Ndey Yaasin ne ko: "Naka jekk ma gis sa appel laa xam ne am nga intérêt ci man, waaye du nammeel moo tax nga may woo." Noonu Nabou Mbay dal ne ko: "Waa baax na Ndey Yaasin, fi mu toll nii tëluma ay détails, dama nekk ci problème boo xam ne yow rekk laa ci yaakaar jamono ji pour nga dimbali ma." Noonu Ndey Yaasin dal ne ko: "Nabou Mbay, juumoo, man ngay waxal. Ak bërki démboo Njaay bi ma jógee Dubaay ba ñu tasee, li nga ma wax lépp, di ma jéem a jaay ne récupéré nga Babs, yaa ma ci ëppale, di ma jéem a jaay gat gu bari, di ma wan ne fu mu toll nii yaa ma gën a nekk bandi.
Tey nga am problème, mënoo koo fajal sa bopp, di ma ci yaakaar. Déet Nabou Mbaye, yow da ngaa jaawale. Noonu Nabou Mbaye daan ne ko: déedéet Ndey Yaasin, bul xalaatee noonu te bul wax loolu. Loolu dama loon ko def surtout pour wan la li nga loon ma jàngal mokk na, moo tax ma loon la jéem a diir mbagg. Waaye yow xam nga ne Babs sa Babs la, yaa ko boole ak man. Xam nga ne sama patron ngay masa doon, ndax nag li nekkoon ci man te nelaw yépp yaa ko yee. Ndey Yaasin, problème bi yow rek laa ci yaakaar, te boo ma ci dimbaliwul, ana kan moo may dimbali? Noonu Ndey Yaasin daal ne ko: man daal li ma la mën a xamal lenn la, bu fekkee ci milieu bi nga nekk moom nga may doyee pour problème, mënuma la koo régleel. Bu fekkee problème mu xaalis du problème, du ñu boole, mën naa laa yónnee xaalis. Bu fekkee da ngaa bëgg a ñëw fii ma nekk tam du problème, mën naa laa lijjanti ci ni mu gën a gaawee nga ñëw fii fekk si ma. Waaye jamono ji ci milieu boobu nekkatuma ci. Man maa ngi fii France ak sama jëkkër ak sama doom di liggéey sama liggéey. Détail yooyu nga nekk yow yaa ci des ba tey, waaye man génn naa ci bu yàgg. Sa doom Aysa sax man ak moom ñoo bokk fi ñu loose, ñoo bokk benn koñ. Dafa bëgg sama doom ji torop, bis bu set moo koy jël si ànd ak moom yóbbu ko école mu dem jàngi. Foofu Nabou Mbaye daldi tiit, fit wi ne tëfet, mu jug taxaw ne ko: Ndey Yaasin, ban Aysa ngay wax? Ndey Yaasin ne ko: Aysa sa doom du jug ci sama kër, toujours mook sama doom ji ñooy ànd, ndax dafa bëgg sama doom ji, moom sax mooy tax muy ñëw ci kër gi. Noonu Nabou Mbaye daal ne ko: Ndey Yaasin, Ndey Yaasin, woo ko ñetti yoon, ne ko: xam naa la bu baax, ndox du bàyyi yoonam. Li may wax ne nëbb nga ma sa bopp moo ngi nii. Xawma kañ nga fi am doom ba ànd ak moom tukki. Benn rek moo ngi noonu ci li taxoon ma bëggoon la wan ginnaaw. Bi ci des nag mooy sama doom Aysa, dama ko yóbbu foofu pour mu jàng, ëllëg mu jariñ ma. Dama bëgg xale bi nga génnee ko ci sa dund. Xam naa la bu baax, ndox du bàyyi yoonam. Àttan nga koo jël di ko utiliser foofu nga nekk, di ko jaayloo boppam, di wut ci moom xaalis, ndax yow business rek nga gëm. Sama doom, génnee ko ci li nga nekk, bul laal sama doom, fexeel mu génn ci sa dund, foofu laa yem ak yow. Noonu Ndey Yaasin bàyyi ko mu wax ba daaneel, mu ne ko: Nabu, yow fu mu toll nii xam naa ne problème bi nga am ëpp na la doole, ndax wéroo. Détail boobu nga nekk, ay wàllum jaay sa bopp ak yooyu noonu, dépassé naa ko, nekkatuma ci étape boobu. Sa doom Aysa waxuma ko mu ñëw sama kër, moom moo ma gis nuyoo ak man, gis ma ma ànd ak sama doom, mu gis xale bi bëgg ko, takk xale bi, xale bi dem takk ko, mu jàppee ko rakkam, xale bi jàppee ko magam, ñoom ñaar ñuy ànd te mënuma ci dara. Noonu Nabou Mbaye daldi noppi, jaabante ab diir, mel na ko xaw a mer, ba mu yàgg mu xam ne dafa am intérêt ci Ndey Yaasin, na wax ak moom ci dal, mën a lijjanti problème am. Te am na lu ko Ndey Yaasin wax loo xam ne intéressé na ko ci jamono ji muy génn réew mi. Foofu Nabou Mbaye daal ne ko: waa baax na, loolu kenn mënu ci dara, bu dee noonu la demee moom baax na. Waa léegi yow fexe ma lijjantil ci nu mu gën a gaawee ngir Yàlla. Kii la lijjanti ba nga tukki, nga fexe mu lijjanti ma, su mënee doon ci semaine bii sax baax na, ma ñëw fekk si la foofu, ndax problème yi ëpp na ma doole te police moo ngi def ay enquête am ci problème bi, te bu ma ci feeñee rek dinañ ma denc ci kaso bi. Foofu Ndey Yaasin mel ne ku tiit, daan ne ko: police? Nabou Mbaye, ay Nabou Mbaye, tooñ nga ma de. Lan moo tax nga may woo? Yaa ngi nekk ci danger ci mbirum yoon ba pare nga may woo téléphone. Nabou, bëgguma yii de, te yow koo dugal ngay wër. Gis nga nag sa problème yooyu nga amal police, séeréel ko sa bopp. Man ay problème mu police sama yoon nekku ci, te yow sax nga ñëw ci réew mi arrangé wu ma, ndax yow ak man yàgg nañ te xam naa la bu baax, ndax ba nga sëyee ba tas, ba nga ñëwee man maa la dalal. Li tax nga tàqale Aysa ak papaam dara ump ma ci. Aysa tam li tax nga indi ko fii ci France mu ñëw pour liggéey, tàqale ko ak yaama xaritam, moo tax nga def loolu lépp. Kon duma seetaan ngay ñëw Di ma yàqal dund gu neex gi may dund ak sama famille. Sama doom bu jigéen bii nga xam ne moom rekk laa bëgg, sama bakkan bi laa ko teg, avenir am rekk laay sàmm. Mu bëgg sa doom Aysa, duma seetaan ngay ñëw fii di ko tàqale ak sa doom, di yàq àddinaam. Loolu moom duma ko seetaan mukk. Bay boo nag nga xool ku la regleel say problème. Xawma problème bi lu mu doon, waaye sama yoon nekku ci. Noonu Ndey Yaasin daldi coupé Nabou Mbaye. Bi mu coupé Nabou Mbaye, Nabou daldi jaaxle ne waaw. Noonu mu insisté bëgg koo woo, waaye mu xam ne bu ko woowee day ñàkk fayda, waaye tam moo ngi ñàkk mer loolu moom Nabou Mbaye. Waaye Ndey Yaasin moom njëkkatee def na erreur bu mag a mag a mag a mag, ndax bi mu wuyoo téléphone ba teg téléphone bi, ci la dégg am ku ko nuyu ci ginnaawam. Mu geestu jàkkaarloo ak Aysa. Aysa daan ne ko: "Kan nga doon waxal sama yaay?" Noonu Ndey Yaasin daal di xulli ay bëtam, daal di tiit. Caay Yàlla! Nabou Mbaye tam bi mu wuyoo Ndey Yaasin ba pare, boppam tëju, ndax ki mu yaakaaroon mu dimbali ko dolli na ko ay problème. Jamono boobu tam bu leen fàtte ne Nabou Mbaye dafa ëmb, ndax ëmbam boobu yàqagu ko ba tey. Ëmbam boobu problème yi moo tax jubloogu ci pour yàq ko. Bi mu paree ci Ndey Yaasin ak jaaxle, tantewaat na jéem a woowaat Babacar. Woo na ko ci ñaari numéroom yépp, waaye appel yi sonewul, mel ne Babacar daf ko bloqué. Noonu nag Nabou Mbaye daal di jaaxle, waaye bi mu toogee teg téléphone am, téléphone bi daal di sone. Mu xool, mu nekk numéro Père Mbaye. Mu koy woo ci numéro antenne, maanaam mu koy woo ci numéroom bi nga xam ne mooy dox ci turu antenne. Noonu Nabou daan ne: "Waaw kay, kii sax dinaa mën a lijjanti ci moom xaalis, gaawantu balaa police di matal liggéeyam, ma génn réew mi." Noonu la jëlee téléphone bi daal di koy wuyu, waaye dane: "Allo, Père Mbaye." Père Mbaye daal ne ko: "Antenne wala Nabou Mbaye?" Rek Nabou daal di xulli ay bëtam. Noonu Père Mbaye daal di reetaan, daal ne ko: "Dooma tontu, Nabou Mbaye alliance antenne wala antenne la wala Nabou Mbaye la? Dooma ci wax yow la kan?" Noonu nag Nabou daal di tiit, bàyyi téléphone bi mu wadd, yaram bi di lox, mu xulli ay bëtam, ñaqam gën a yokk. Waaye foofu Père Mbaye wax, kenn tontuwu ko, mu daal di reetaan, coupé, xam ne information yi mu jot doomam moo loon ko santaas, ndax am na lu mu jot a liggéey moom Père Mbaye, amaana dinañ ci ñëw. Noonu tam Nabou Mbaye dal di jaaxle, jug taxaw, commencé nag di miir, fit wi di tëf tëfi nag. Foofu nag problème yi ëpp ko doole. Noonu mu daal di dégg am ku sone ci appartement bi mu nekk. Noonu mu gaawantu, ndax Babacar la ko teg, ndax jamono yi Babacar rek lay séentu, te problème yi moo ngi metti boppam. Waaye bi mu tijjee, dafa jàkkaarloo ak ñetti policier. Noonu Nabou Mbaye dal ne: "Wuy sama ndey!" Bëgg a delloowaat portu kër gi. Noonu policier bi daal di koy buux, comme que góor la, mu jaay ko doole, porte bi tijjeeku, Nabou Mbaye daal di daanu ci suuf, ñu daal di dugg si ci biir kër gi. Waaye bi ñu duggee, Nabou dal di yuuxu, commencé di salleeru, di yuuxu yuuxu yu metti, di wax naan: "Nit ñi, yeewu leen, am na ñu ñëw ci sama appartement bëgg ma violer." Di ko yuuxu yuuxu yu foor yoo xam ne yeewoon na ay nit ñu bari ci appartement ba. Police bi dal di delloo porte bi, tëj portu appartement bi, ñoom ñu daldi des ak Nabou ca biir appartement bi pour def ci moom ay enquête ci mbir mi dal Ndey Faatu, ndax jamono jooju teg nañu loxo Babacar ba Babacar moo ngi ci police bi.
Ca Yàlla, police yi jàpp nañu Babacar nag, fas yéene amal ay enquête yu doy waar ci Babacar ak Nabou Mbaye. Cay loolu mu nekkoon lu doya doy waar, mu nekkoon lu doya doy waar, mu nekkoon lu doya doy waar.
Ba muy bari lee ñii di delloo seen balante ngir bañ a xam li xew